Ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci koor gi, di sant Yàlla niñ ko ñaanee woon Yàlla tàmbali ko ci jàmm. Ñu ngi ñaan Yàlla mottali ko ci jàmm. Lépp luñ ci diggee ci ay xéewal, Yàlla wan ñu ko lu ko ëpp ci kem mbaaxam ga. Damay présenté wu nag bi yoon mooy Mouhamed Mounhamina la, doomu Cheikh Ibrahim Niass, waaye di président Ansaaru Diin. Pour ñi ko xamut, ñi ñeneen ñi, mooy mbootaay gi nga xam ne moo ëmb mboolem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci Cheikh al Islam radiallahu anhu, Cheikh Ibrahim Niass, fii ci biir Sénégal. Mu am nag lu ma bëggoon a yëkkati sama kàddu wax ci, muy phénomène boo xam ne nii waxoon naa ci daaw ci gàmmu Dakar gi, gàmmu jëppal bi. Li ma doon wax firndewu na, waaye wax naa ko ci ay lu jiitu ay jotaay yu bëree bëree bëri. Mooy lan? Yàlla dafa wax ci Alquran ne: wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilmin. Nit ki su fekkee ne dafa am lum fonk, dile xërëm la boo xam ne nii moo ko yett defar ko ba pare di ko jaamu sax, bul ko saagaal xërëmam boobu, parce que su fekkee ne yow Yàlla nga, Yàlla mooy sa borom, moom nga gëm yow, soo saagaa xërëmam boobu, moom Yàlla lay saaga. Bu saaga Yàlla nag, yow yaa saaga Yàlla. Xoolal nag Yàlla ak xërëm. Benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak saxaabaam yi, ne leen na ngeen góorgóorlu waaye ba bu ci kenn saaga waajuram. Ñu ne ko ah, xam nga ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar, loolu dana leen jaaxal nu nit di sàgganee waye di bay saaga sa waajur. Ñu ne ko ah, sang bi, naka la nit di saaga waajuram? Mu ne déet, saaga sa waajur mooy nga saaga waajuri jàmbur mu saaga la. Te nit li ko may teraanga daf ko war a xam, nit li ko war a may jàmm daf ko war a xam. Sénégal li leen may teraanga mooy diine, li leen may jàmm mooy diine. Ñun ay tukkikat lañ, fu ne la ñuy dem ci Afrique, ba Darfour, fu ne ci Afrique. Ñu buñ fa demuti tamit am fa ay mbokk yu fay dem, am fa ay taalibe, am fa lu nekk. Gis nañ ne xay yi tàkk ci àddina bi yépp, surtout ci Afrique, li ci musal Sénégal du dara lu mooy diine ji, waaye li diine ji tamit tariqa yi la, parce que yeneen dëkk yi ngi am ñi ngi am diine, waaye boo demee Nigéria Boko Haram moo fa nekk, boo demee feneen ci turu diine ci la ñuy xeexee. Sénégal nag xaj na tasawuf bi ak am sëriñ gi nga xam ne dañ lay jàngal diine ba pare, mais dañuy yar sa xol, dañuy yar sa bakkan, dañ lay delloo ci ragal Yàlla. Dal googu xaj na moom moo ñu may jàmm. Loolu nag buñ buggee Sénégal am jàmm, état beeg nangam nangam yëpp, ba sécurité, service sécurité baax na, waaye jàmm bu amut ci xolu nit ñi munta am ci jëflante ak nit ñi. Jàmm ci xol lay déparé, ñëw ci bakkan ba pare. Su ñëwee foofu nag ba bakkan bi buggu jàmm, xol bi buggu jàmm, roxo gi buggu jàmm, bu boobaa nag jàmm dafay yomb. Gisoo ne Sénégal li muy ñàkk ñàkk doole, ni muy ñàkk ñàkk moyen, moo ëpp sécurité Amérique. Xoolal li Amérique am ci xam-xam, xoolal li mu am ci soldat, li mu am ci policier, li mu am ci nangam, li mu am ci ay borom xam-xam yoo xam ne ci wàllu sécurité ak matériel. Waaye suñ la waxee ne la minute bu nekk nangami personne ñooy dee ci Amérique, suñ la waxoon lim bi daf la yéem, te yëpp ay agression laa ki ay yu demee noonu. Waaw, bu ko defee nag kon jàmm mooy ñu dellu ci diine, jàmm mooy ñu dellu ci li fi suñ maam yi nekkoon. Suñ maam yi lu ñu fi nekkee woon mooy fokkante. Mu ñun ñi yaroo ci kër Baye Niass, kër Mame Alaaji, musu ñu dégg kenn ci suñu sëriñ su mag soosu tudd kenn ci sëriñi àddina bi, ci sëriñi, surtout sëriñi Sénégal yi, lu may wax ci moom lu rafet lu rëy. Liñ jàng ci taarix yépp mooy jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet. Kenn ku nekk rek soo ubbee page bi nga xam ne moo dox digganteem ak moromam, nit mën na cee def gëstu, bind ci ay téere, te lépp ay teraanga la, lépp ay teraanga la, lépp lu rafet la. Ñun liñ xam ci kër Baye Niass mooy waxuñu sax mbokki tijaan yi, waaye Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, téere bi mu njëkk a taalif, nga xam ne mu ngi ko taalif ci atam yu njëkk, ñu ne 21 at, ñi ne 24, mooy ci diggante boobu maximum 23 ci la ko taalif, jëm ñeent ci la ko taalif. Téere boobu noonu bi muy wax ne misaal mi wane ne doon nit ku ñuul terewut nga jege Yàlla, terewut nga am maqaama ci Yàlla, terewut nga am cër bu rëy ci Yàlla, terewut nga nekk yow xoolu waaye Yàlla ci kaw suuf ak.
ak fi Yàlla di wanee ay teraangam. Su fekkee ne mu ne misaal boobu bugg nga cee, bugg nga ma tuddal la ci kenn, mën naa laa tuddal Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Xam nga loolu bu ko bàyyi waxee ci kër ak Tijaan, ku xam Maam Alaaji ak tijaanam gi, mu taarif téere bu mel noonu génnee ko, boobu mbiram départ agut. Kon ku jàngee foofu xam loolu, da ngay gis ne yow amoo dara loo mën a wax ci kenn ci foofa lu may lu rafet, lu may lu mag, lu may lu am yar. Man mës naa dégg Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop, sama nijaay, mu ne Baye dafa wax ne ci jamono xawma ci kaw suuf ku gën a baax xol Cheikh Abdoul Aziz Sy, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ma bugguma koo tudd bam nu mu tuddati. Ñun bi ñuy nekk xale fii di jàng ci Medina, dañoo fogoon ne waa Njaasaan ak waa Canabaak waa yooyu, dañoo fogoon ne ñun ak ñoom ñoo bokk benn baay bi, parce que dañ leen di gis ñuy duggalanteeg ñoom, jaxasoog ñoom, parce que diine ji benn la. Ki wax sànq, murid bi wax sànq ne ñun affaire bi du affaire nawetaan, man ànd naag moom ci li mu wax noonu, mu ne affaire bi affaire équipe nationale la. Loolu waxin bi dégg naa li mu bëgg a wax te dama ànd ak moom ci loolu. Moo tax nag ñun dañoo bëggoon taalibe yi delloo si seen xel, dal dal, ànd ak seen sago, xam fa nga bokk, la ko tax a màgg nga xam ko te bu ko saboté, xam li sa sëriñ boobu nga fonk lam daan wax ci ñeneen ñi nga di ko wax ci ñoom, parce que lépp ci diine la ji lay dellu, lépp ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lay dellu, lépp ci Yàlla lay dellu. Waaye nag dafa am ñoo xam ne dafa mel ni bëgguñ jàmm ji am Sénégal law fi. Léeg-léeg ñàkk xam-xam la, léeg-léeg ñàkk tawfiq la, léeg-léeg juumte la, mais dama yaakaar ne léeg-léeg am na ci ñoo xam ne dëgg-dëgg jàmm ji am Sénégal daf la neexut, parce que man yàgg naa ko wax, yàgg naa dégg ñuy wax ay wax yu ñaaw di ko jëmale ci ay num tërët. Léegi nag su fekkee ne yow da ngaa bëgg suñ waxee ci sa sëriñ lu ñaaw, wala sax bu nit saaga sëriñi jàmbur wala bàyyi jàmbur, dégg nga, bu ko nit tontoo nga jug yow dal ci kawam di xaste, di wax di wax di wax loo xamut, te kii wax wax ju ñaaw ji doo ko wax ne ko bàyyil wax ju ñaaw ji, wax ju ñaaw ji baaxut. Te Yàlla waxoon na ne man sax bu ngeen saaga xërëmi xéeféer yi, xéeféer yi saaga ma te fekk yéen a ma saaga. Yonent bi tamit waxoon na ne boo saaga bàyyi jàmbur, bu la saaga yow yaa saaga sa baay. Ah, loolu nag waroon naa tax nag ñu seetaat li ñuy def. Man daal bëggoon naa kilifa yu mag yi, xalifa généraux yi, def ci benn déclaration boo xam ne ñoom ñëpp ñoo koy bokkule, wala ku nekk def sa déclaration o nit ñi. Te sax def nañ ko, wax dëgg Yàlla def nañ ko, mais nit ñi ñoo dëgër bopp rek. Yow koo xam ne nii boo ne Touba laa bokk xaj na, wala Tiwaawan laa bokk, wala Medina laa bokk, daanaka xamuñ la fa ci wàllu def def bu am njëriñ, xamuñ la fa ci wàllu xam-xam nga taxawal fa xam-xam, xamuñ la fa ci wàllu ñuy taxawal lu am njëriñ nga dugal ci sa loxo ba ëppale ca. Waaye bu wax ju ñaaw jotee rek yow yaa koy wax. Dëgg-dëgg loolu rafetut te baaxut, te war nañ ko bàyyi. Te bëgguma sax man tamit ma dugg ci yooyu di lim, parce que dégg naa fi ñu bëri ñoo xam ne léeg-léeg ñu wax ñu li ñu naqadi lool, léegi ñu naqadi lool. Te dafa mel ni nag dañuy tànn moment bi nga xam ne réew mi dafa nekk ci crise, état bi nekk ci jafe-jafe, moo xam jañ koy jiiñ ne dafa am jaf erreur yum def, wala dafa am lu mu def loo xam ne nii dëgg-dëgg mën naa taal Sénégal. Dafa mel ni ñii dañ leen di fay moment boobu la ñuy tànn pour saaga benn kër diine, kër diine boobu jàllal bi ko di leen saaga, ñoomu neen ñuy saaga ante pour état bi taxaw fële. Loolu dafa mel ni bu du dañ ko programme yi tamit dafa loolu lay niru, mais loolu ñaaw na te baaxut. Waaye man damay jàllar bi ko sax interpeller état bi ne ko su fekkee ne réew mi jàmm yi réew mi intéressé na ko, ñor na ko, na bàyyi xel, utal ko, génneel ko ay, am na sax ay loi, mais ñu appliquer loi yi, déclarer ko ba ñëpp xam ko, parce que dana mës a àgg foo xam ne du yem ci jug di saagaante, mais boo ma saagaa xaj na am na ñoo xam ne buñ leen téyewutoon fi mu ne buñ dajoon ak waaju ju dañ koy jàmpaak wala njam ko fetal, bu ko defee ñoom it ñu fayeku. Gis nañ fi Mauritanie li fi xew diggante Sénégal ak Mauritanie, te ci ay yu ñàkk fayda yu banaan la am ay information yu ñu joxe noo xam ne dug noonu moo indi problème boobu. Kon nag nañ bàyyi xel ci loolu. Cheikh Abdou Ndaw mii wax lii, man day dama koy soutenir, parce que wax dëgg Yàlla kuñ saaga sa bàyyi amoo sax pour toxaw di oo di laajte ba xam war ngaa tontu wala waroo tontu. Dégg nga, te ñun ñëpp nag ñoo waroon a ànd. Te nag nañ def attention, parce que Cheikh Abdou Ndaw moom kenn moo wax, Te moom bi muy waxi tamit taalibe yi nekk ci ronam, parce que moom sëriñ la, dafa am ay taalibe, taalibe yi nekk ci ronam la doon waxat, waxut ak ay kilifaam, waxut ak ñeneen, waxut ak tijaan yi, waxut ak ñeneen. Taalibe yi la nañ saaga nañ suñ bàyyi, ñun nii mooy suñu riposte. Suñ buggee jàmm nag nañ ko bàyyi foofu mu yem, ñu bàyyi wax ji, parce que su dul loolu ñun tamit danañ ci bokk, ñeneen bokk ci, ñeneen bokk ci, fii ba Nigéria, fii ba Tchad, fii ba nangam, ñun ñëpp ñu wax génnee li ñu wax Baye Niass, wax ko Cheikh Ahmad Tidiane lan la, fii ba Maroc. Képp koo xam ne nii Cheikh Ahmad Tidiane nga gëm, ñu traduire la ko, def ko ci réseaux sociaux yi, àddina bi yëpp gis ko, ñu xam ne lii lañ wax Cheikh Ahmad Tidiane. Bu ko defee bu boobaa riposte taalibe Cheikh Ahmad Tidiane yëpp ci àddina bi su ñëwee mooy gën a garaaw riposte benn nit. Nañ bàyyi li ñuy def, bàyyi caaxaan, ñun jàmm moo ñu tax a jug te ñëpp lañu respecté, mais rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy waliyu Yàlla yi nga xam ne ñun xam nañ ne Yàlla moo leen may lim leen may, indi leen Sénégal, muy teraanga ju may Sénégal. Waaye ku jàngut, amoo xam-xam, amoo yar, amoo dara ci li nga xam ne moom lañ soxla ci diine, da nga tëj sa gémmiñ gi. Boo amee teraanga yóbbu ko sa kër, booy wax nga wax sa kër te bàyyi kër jàmbur. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.